Lu leen ci doy ci question. Sans détour nag. Sans nëbbatu ni làqatu ni jàdd jàdd. Da ngeen ko am.
Ñu am les 5 minutes de imam.
Foofu Dugg leen ko, dugg leen ko, incha Allah.
Wallaay wallaay.
Dugg leen ko, dana baax bu soobee Yàlla.
Ñu avancé rek. Wax yëkkati nga lu am solo. Imam Djibi ñëw na ci lu ñeel wàllum éducation, ñëw na ci lu ñeel yoo xam ne wàllum njàngale la, am na solo bu baax a baax. Laataay ñuy ñëw ci élément régie bi, dafa am lu fi xew ni ki démb ak barki démb di coowal la Bah Diakhaté. Gis nañu démb waa APR, ku ci mel ni Seydou Gueye, bind ab communiqué signé ko ci suuf ne daal nañu ko bàyyi mu dem, ndax nag lii fi mu ne nii yee fitna lay andi ak xokkotal parti bi nga xam ne mooy parti opposition bi di APR. Loolee nag loolu yëpp sokkee ko ci mbiru Bah Diakhaté. Gannaaw ba ñu ko tegee yoxo waxtu wi. Démb retour de parquet la am, tey rek dañ xëyaat delloowaat ko fële ca tribunal bu Ndakaaru ngir mu gindeeku ci ëllëgam.
Waaw, li may njëkk a wax rek di sant di gërëm le directeur de Malikia. Xaw ma xam ngeen turam déet. Ci presse bi la nekk ah.
Waaw, xam nañ ko.
Nu mu tuddati?
Bu ma dugal, bàyyi li nga wax.
Déedéet, non non non, tudd leen turam, lu baax laay wax.
Allez-y.
Déedéet, non, waxal rek.
On passe.
Non, directeur bi il faut ma xam turam, dama sama mbokkum taalibe la gaa.
Ndeysaan.
Sama xarita la, sama xarit la.
Cheikh bu mag.
Ndeysaan.
Mais ah.
Taalibe Cheikh bu mag.
Dafa wax ci démb lu am solo, dafa recadrer ñu bëri ci le problème de Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. La jiitu nag, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao taxaw am honnêteté bu toll ne juum naa te tooñ naa, maa ngi jéggalu. Gis nga loolu nuñ koy tuddee ti Fatima. Képp ku ca tegaat baat, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao amatul bàkkaar, bàkkaar ba yow ma ca teg baat la.
Ah bon?
Parce que daf la wax ni la condition yi tuub mooy nga regretter li nga defoon ci lu bon. Boo paree Yàlla tourner page boobu, dootu la ko topp. Mais nag di ca tourner di jeexataat di kii, loolu moom nekkul lu rafet. Te comme que tuub na, yombul de.
Yomb na de.
Yombul de ulay.
Teg ab gor xas
Moom laa wax démb de ma
Ulay non ulay yombul.
ko, Toroxal ko, yàq deram. Peut-être yow tuub bi nga tuub sax, sa vidéo fa mu egg, sa tuub boobu du fa yegg. Après ñu ne nañ ko bàyyi.
Waaw, maa ngi ñëw. Moo tax ma ñëw, moo tax ma ñëw ci benn affaire. Wax ma nañ ko bàyyi de, wax ma nañ ko bàyyi, duñ ko bàyyi parce que man Maa ngi ñëw, déedéet.
Ma ne après ñu ne buñ ci tegaat dara.
Xam nga boo déggee ma wax la lool, mooy directeur am bi nga xamante ni moo nekk Malikiya. Moom xam na ma, mu ngi may gis, yootu naa ni dana jot lii may wax. Directeur bi ci boppam daf ko jaral mu ñëw direct ci télé bi. Ñu samp ko caméra. Am na ñu doon jóg di jéem a attaquer Malick Dramé li mu def. Te mënuñu koo layal. Parce que Malick Dramé dafa am benn kilifa gu wax ni kilifa bu ko xeebal ñettam, nit bu ko xeebal ñettam, bu ko xeebal soxlaam, bu ko xeebal kilifaam, bu ko xeebal bësam. Te kilifa nekkul ne ni ñuy wax naan kilifa diine, kilifa diine, mais Seydina Ousmane am na ñu ko jàpp kilifa diine. Te ñooñu mënoo leen ci diine, mënoo leen ci génne. Koo xamante ni bu xëyee fa mu làqu woon dana fa jàng juróomi juróomi hisib. Seydina Ousmane bu xëyee dana xam lan la yonent bi wax. Buy jàng alquran nga jàpp ne moom ak imam ba ca Màkka, dama tudd Màkka, mais wala boog ki nga xamante ni règle yi ñuy jànge alquran da koy sàmmanteel ba gën ko maîtriser ñu bëri, kooka ki ko jàpp ne sëriñam la. Dama gis koo xamante ni dafa jël photom di ko xooj, di ko naan, xooj ko ba pare di ko naan. Mooy xale bi dëkk nday de passage, maa ngi koy nuyu. Mooy ki nekk Colobane tey jaay kii te ñu tuddee ko xawma Tey jaay tuba yi.
Tuba yi. Te muy yuuxu noonu.
Te muy yuuxu noonu. Xam nga kooku tey la muy def, boo demee nga taxaw naan kii dafa dof wala leneen. Mais ngëm-ngëmam moo egg foofu. Donte jàpp na ne ndox ma bu ko naanee ak photo yi mën na koo lor. Mais da koy jàpp parce que Ousmane la gëm, mënoo cee wax lu mu léegi nag.
Affaire de cœur la.
Kilifa jàmbur googu boo jógee nga yekk ko lu mel ne xeme, tooñ nga. Waaye xam nga lan moo ban ulay? Ulay di tooñ ba pare di def ni Bah Diakhaté, wala di def ni avocat Bah Diakhaté, di ko fenal, di sos, te la mu wax ci kanam procureur, yow mi nga xamante ni yaay avocat am génne woo ko.
Ci
Xam nga boo taxawee di Di génne di fen naan génne na ay preuve, mooy yaa ngi jaxase xelu nit ñi ne kon la muy wax dëgg la.
Ne génne na ay preuve.
Te giñ naa ci Yàlla, xale bu góor bi ñuy tooñ ak Ousmane Sonko ñoo bokkoon benn lal Màkkatal Mukarram. Maa la wax lii.
Waaw.
Daaw, année bii passé.
Daaw jéeg, c'était en 2022.
Non non non, daaw daaw.
Daaw.
Daaw, année bii aj gi passé.
Ndeysaan.
Nu mu tuddati waa ji, damay fàtte tur wi, xaritu Ousmane Sonko boobu ñuy tuumaal.
Kooku rek, kooku rek.
Waaye kii ki seex tudd ak Bah Diakhaté bay wax wax yu ñàkk teggin yooyu, te Ousmane Sonko te mu tudde Ousmane Sonko doom.
Wallaay.
Damay fàtte turam. Ñoo bokk benn chambre bu ñu bokkoon ci aj Màkka gi. Ku gën a ragal Yàlla koo gisuma ko, ku dàq tawaaf kooku gisuma ko, koo xamante ni li mu dem Màkka yépp armal.
Du booy wax sax du dugg ci wax lu yoonam nekkul. Nga xëy naan kooku da doon jaxasoo Ousmane Sonko. Xanaa kooku amul doom? Xanaa amul famille? May wax ay avocat sañ a taxaw di défendre loolu. Ay xale sañ a taxaw di défendre loolu, laan loolu dëgg la wala du dëgg. Tey Bah Diakhaté bu fekkoon ni tey dem na regretter wax yi mu wax comme Cheikh Ahmed Tidiane, man personnellement ñu tëj kook ñu toroxal kook ñu ñàkk ko koo def laa yemale. Mais réew mii ñu nekk tey, dinaa leen ko wax. Wallaay danañ sonn. Xam nga lu ñuy sonne ulay sang bi ñuy wax déggu leen sax, parce que ba wax jotee nañ ma wax ci plateau bii ma nekk.
Nee nañu Njaga Sekk la tudd.
Njaga Sekk, merci. Ñoo bokk benn chambre. Mu ngi may dégg.
Merci beaucoup Binta.
Aj màkk te gis nga aj gu sell la bëgg ba hôtel bi mu jël mook an jum ñoo dend. Mook an jum ñi xam ñi yàgg a dem màkk, hôtel bi mu jël mook an jum ñoo dend. Di yàgg a jaamu yàlla. Bon, yeneen ya ca des. Te gis nga uskuru uyuba nafsika jibi xabla an taskuru uyuba nas, yonent bi nee na tuddal sa sikku bopp balaa ngay tudd sikku jàmbur.
Jàmbur.
Te sëgg ci sikku jàmbur, sëgg ci sikku jàmbur di wax osé nag taxaw di wax mel na comme si yaa fekke. Fatima.
Oui.
Su ma la fekkoon ngay njaaloo góor, bu ma génnee wax ko dañ ma war a dóor.
Ñaata ya 100?
Waaw, 80. Dañ ma war a duma. Xam nga lan la ñuy wax njaaloo? Nga indi ko ci pénc mi ñu sanctionné borom. Mooy nga fekk diggante góor ak góor mu mel ne gën a kuur. Yow jibi nga génn bàyyi leen ñu nekk ca seen jaxasoo. Boo génnee ba dem dog tali bi fële, nga tase fa ak benn Xalifa Njaay ne ko kaay foo ma jëme, mu ne la dama bëgg nga nekk témoin. Lu may témoin? Ñaar ñuy jaxasoo. Mu ne la d'accord ñu dem. Waxuma nga dem fekk ko fa rek xëcc ko nii de, non non non, kaay ñu dem nga témoin ñaar ñuy jaxasoo. Mu topp la nga dem. Boo demee moom bu ñëwee na nga leen bàyyee woon ci contact mu mel ne gën a kuur, moom mi ñëw na leen fekk ñu mel na gën a kuur. Nga su ko defee yéen ñaar ngeen génnaat télé bi doxaat ba dog fii benn côté ci côté gauche bi.
Te ñoom ñaar ànd.
Ñoom ñaar ñooy àndaat ba ci côté gauche, ngeen gisaat keneen nga wax ko li nga wax ki nga njëkkoon a gis. Bu ñëwee moom tamit bu mu ñëw fekk leen ñu tëdd jaaxaan ni de kii sàngoo lii, kii sàngoo lii, mu ne dañ doon jaaloo.
Na leen fekkaat ñu mel
na leen fekkaat ñu mel na gën a kuur.
Yàlla bëri sutura.
Ak bëri sutura.
Wallaay.
Ak bëgg ku maandu.
Ñeent ñu bokkul.
Ak bëgg ku maandu ci wàllu atte nit ci njaalo. Bu fekkee ni ñett ñett a ngi noonu, ñu ne la buñ ñëwee ñett ñooñu nañ génnaat dox ba ci miiru armeer yi, ñu gis keneen proposé ko kaay jël, kaay nga nekk suñu témoin. Ñeenteel boobu bu ñëwee daf leen a war a fekk ñu mel na gën a kuur. Est-ce que loolu mën na nekk?
Temps bi problème mu temps.
Mënul na de.
Xam naa su boobaa de xanaa Johnnie Walker la ko góor ga naan.
Ah, xam nga lan mooy problème bi, imam?
Mais je te dis, dinaa la waxal ne la ñun ñëpp foofu gis nga maandu te googu yàlla di bàyyi loo xel ci diggante ñaar.
Johnnie Walker.
Ah, loolu laa mën a wax.
Nag may ñu ñam.
Waa léegi imam
loolu ñamal.
May ñu ñam ci wax ji.
Balaa muy ñam, il faut ñu ñëw ci communiqué APR bi.
Oui.
Bi Seydou Gueye bind ngir ñaawlu ak jàpp mi nga xam ne jàpp nañ ko Bah Diakhaté.
Oui.
Est-ce que du dëggal ni ñoom ñoo
Seydou da koo ñaawlu wala da koo ñaawlu ci côté ñi ko jàpp?
Dañoo def communiqué ñaawlu ci côté ñu ko jàpp.
Waa ñoom ñaawlu bi jaru ko. Gis nga dama lay tontu tontu bu gàtt.
woote au rassemblement.
Waaw.
Dama lay tontu tontu bu gàtt. Moom Seydou, en commençant par moom wala keneen ku koy ñaawlu, génnal nga wax li mu wax. Wala y a pas de commentaire. Ku ci wóolu sa bopp, génnal nga taxaw ci télé bi li Bah Diakhaté wax nga wax ko.
D'accord.
Waaye am na benn góor gu ne kaso bi tàng na de.
Ak lacrymogène yu bees yi.
Waaye lacrymogène yi sax.
Ah, ñoom ñoo ko jëndoon.
Am na ñu fi doon rey làmmiñ ba ñu tëbee seen mbaxanaa wat bër ki dem de.
Kan la?
Ah, loolu may tudd tur, mu ngi wër plateau yi lu nekk muy wax.
Déedéet kay.
Ba mu ne tell jóg. Kooko gën a bañ nu ngi koy tuddee ti Sonko. Ci ñiy taxaw ci plateau yi jamono yi. Dàq fee sañse nag. Bu jëndee mbaxana balaa muy am jàmm. Waaye bu jëndee mbaxana, déedéet, bu jëndee mbaxana balaa muy am jàmm dem ji bi xam na ki may wax. Bu jëndee mbaxana balaa muy am jàmm dem jënd tisi bu nuroog moom.
Ji bi xam nga.
Keroog bi ñu nee riw, ñoom dañoo toog, bi ñu toogee benn xale, benn xam naa xale bi ndeysaan ci àndandooy Ousmane Sonko yi la wala ci ñi ko sopp, Dafa dawal otoom ba ñëw juste ci seen tin gaari ci digg tali bi, yebbi leen lu mel ne xeme, ne leen nag préparez-vous nag, opposé leen. Fa ñuy go gestu pour song waa ji, lacrymogène bi tàkk. Ma ne la mbaxanaam mi ci tali bi.
Waa léegi communiqué boobu tey, est-ce que luñ doon xaar la ci parti bu mel ni APR, ndax nag ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir bi, woote fi force reste à la loi?
Ah, dinaa waxal askan wi seetaan, Fatima. Ma rappelé leen, est-ce que yëg ngeen ni hausse des prix yi, Macky Sall def na ci sale boulot boo xamante ni bi muy soog a ñëw. Loolu boo ko xamee, luñ la wax ni waa APR ko def, doo leen ko weddil. Est-ce que yëg nga bi Ablaye Wade nekkee ci dernière ayam ñu koy xeex, Macky dafa lëkkaayu yenn syndicat yi, ñu yokk ceeb bi. Sénégalais yi gën a xatraayu, yokk njëg yi, Sénégalais yi gën a xatraayu. Mais bi ñu demee moom ba mu ñëw, la ñu yokkoon ci diggante bi Ablaye Wade di waaj a wàcc ak moom bi mu yéeg, loola mu ne leen teggiwaat leen ko, ngeen delloowaat prix yi fa mu nekkoon. Léegi nag nit ñi jàpp ne Macky Sall bi mu ñëwee wàññi na ceeb, wàññi na diw, fekk dafa complot woon a gaañi, ñu yokk prix yi pour daaneel Ablaye Wade. Ablaye Wade daanu na ba pare nag, moom mu wëlbati ko nag ne leen delloowaat leen prix yi. Loolu ku koy def pour jiitam réew, lu ñu la wax ni say naatango loolu def nañ ko ak mais li ñu fi rey ci nit, li ñu fi jàpp ci gàllankoor ko laagaloo ay nit, li ñu fi jàpp ci ay nit tëj leen kaso. Mais soxna si, kooku suñ la waxee ne la kii moo def lii wala moo wax lii, Du la mos a bett.
Du la bett.
Man seen daje yooyu duñu, mais daje yi mu neex mu naqari mënul ñàkk, parce que opposant lañ, dañuy opposé wu. Mais nañ ko ñeme rek.
Mi ngoog.
Nañ ko ñeme rek, def ni kii def ni
ci communiqué APR bi. Yow yaa ngi laajte sànq ki ñu doon wax borom koppati bi, mooy paa bi ñëwoon ci suñu ancien house.
Waaw, maa ngi koy waaye koo xamante ne moom da yekk yonent bi lu nekk.
Paa bi ñëw suñu ancien, yow am nga fa 20 heures ak moom, xaw ma 22 heures ah.
waxee keneen leneen